Asalaamaaleykum sama mbokk jullit yi. Maa ngi entamé ak yéen lu ma yaakaar ni mooy solution bi régler problème bi, muy julli. Waaye julli, nit ñi xamuñu ci, bari na ñoo xam ne xamuñu nu ñuy jullee de. Kon dama leen di renvoyer, bu ngeen xoolee ci vidéo yi ngi circuler ci ku mel ni Cheikh Ahmadou Xumma, mu ci jàngale d'une façon élémentaire nan la ñuy jullee. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Xumma wala Iran Ndaw, parce que ñi koy contre ñépp naan li muy wax dafa élémentaire, dañu xamul ni Sénégal ci boppam la nit ñi élémentaire, xamuñu sax Faatiha. Kon Iran it ci côté boobu, na ngeen xool émission yi muy def ci nan la ñuy jullee, wala ñépp képp koo xam ne def na émission ci nan la ñuy jullee ak lan la ñuy wax ak yooyu yépp, ngeen basé wu ci pour maintenant appliquer lii ma leen di wax. Yonent bi mu wàccee nu ne la jóge ca Yàlla, Moussa daf ni ko lu mu la jox, mu ni ko 50 julli. Julli 50 julli yooyooy régler problème bi fii nu toll. Maa leen ko wax. Waaye nan lañ koy defee? Sunu mag yi nekkoon fii, moo xam muy Cheikh Ahmad El Hadji Malick Sy wala Sëñ Touba wala mooy Maam Limaamu wala sëriñ su mag si fi nekkoon, ñuy ñi nga xam ni ñoo toftalu ci ñooñu, digtal nañ ko ba nga xam ne dafa élémentaire ci nit ñi ba xamuñu ko, ba xamuñu lu tax. Dan la ni période yi moo am solo. Yàlla dafay wax ci Alxuraan ci sóoratu Hadid ni tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layli. Ci lay soog di wax li tuxrijul hayya minal mayti wa tuxrijul mayti minal hayyi. Dafay jël guddi gi di ko dugal ci bëccëg ba, di jël bëccëg bi di ko dugal ci guddi gi, di jël si dindi ci lu dee mu ciy génne lu dund, luy dund mu jël ci dee, mu def ci dee. Julli googu, julli gi ma lay wax mooy def loolu. Donc fii Yàlla dugale gëj bëccëg bi ci guddi gi, muy timis. Boo jullee timis ba pare, nga def juróomi ràkka yi nga xam ne moom la, 50 ràkka yi may wax. Bi ci des mooy bu bëccëg biy ñëw, mu xar guddi gi, muy xar bëccëg bi di ci dugal guddi gi, muy njël bala nuy salaatu ngay def 50 yi ci des. Nan la nuy defe julli gi? Nu ni la dangay booy julli dangay def paatiya, def ayaati kursi yu, def sóoratu ixlaas. Sóoratu ixlaas dang mooy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Li tax ma koy wax, parce que xam naa ni Sénégal am na ñoo xam bu ne du def leen ixlaas, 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 ixlaas la ñuy wax. Kon boo defee, boo jógee nga def a kii Faatiha, def kursi, def ixlaas, nga sëgg, nga siggi, jóg, defaat Faatiha, def kursi, def lixlaas, nga toog taaya sëlmal, nga def ci 25. Du la jëlal 20 minutes, 25 minutes maximum la lay jëlal. Timis balaa gee man nga ko def, du la jëlal 25, du la jëlal mukk 30 minutes. Bu njëlee, bu fekkee ni dañ leen 6 heures du matin la ñuy ju salaatu, boo jógee 5 heures du matin man nga ko def avant 6 heures. Ñaar yooyu laa la wax, képp ku ko topp, képp ku ko respecté, nga def ko, respecté ko pendant un mois, Yàlla waxul ak yow. Bindal, defal ci nu mu tuddati média yi, nga ni kooku da doon wax lu ko neex rek. Waaye képp ku ko def, Yàlla wax ak yow. Da ngeen a bëgg a xam nan la ñuy solutionner problème bi fii nu toll. Da ngeen a bëgg a xam nan la ñuy yëkkatee leer gi war a jóg. Dama ni remède baa googu, 50 aaya, 50 sëlmal, 25 sëlmal ak juróom, Mu nekk 50 kii rakk, nga def ko timis, nga def ko njël. Temps boobu nga xam ne le temps est intemporel, nga dugg ci biir, Yàlla yo jox la mission, xamal la. Nuy na la lu tax ñetti aaya yooyu, parce que nit ñi dañuy laaj lu ne, te pourtant mag ñi bind nañ ko fi. Boo demee, am na benn ñaan boo xam ne tijaan yaa ngi koy ñaane ci arju amaana adduhu bi bismillahi wal masaani wa ayatul kursi zil mahani wa jootul ixlaas zil tamdiiri. Lan la ci teg? Boo gëmulee ni boo ko defee ba pare Yàlla nangu sa ji, jarul ngay dem. Boo ko defee rek Yàlla nangu. Du man maa ko wax, mag ñi wax nañ ko ba pare. Kon kooku mooy li nga xam ne mooy régler problème mu succession bi am entre l'ancien système, le paradigme bi arrêté, la lune s'est arrêtée, le soleil s'est levé. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.